Jaajëf, jërëjëf Dame Sànqe ca Guinée Bissau. Ñu fàttali ñu ngi tey altine di 24 ci mois de février 2025, il est 11h54 ci Guinée Bissau. Foofu la ñuy desandi xibaar bu tiis boo xam ne am na fa ni ki ba kii démb di Américo Gomis, nekk woykat bu mag foofu la ci réewum Guinée Bissau. Moom daal lanu yëgle ne moo ñàkk bakkanam fële ca Lisbonne, nekk ca réewum Angleterre, ci âge 51 at. Moom nag yàgg na nekk foofule ca Lisbonne. Tey tamit ñu fàttali mi ngi juddu le 20 janvier 1974 fële ca région bu Cachou. Moom nag tàmbali na carrière musicale am à l'âge de 13 ans, ci la tàmbali di way. Génne na daal ay album yu bëri, wala bokk juróom-ñaari album ci at yi la ñu weesu, maanaam 10 wala 30 at yi nga xam ne moo leen weesu ci ginnaaw. Moom artiste bi nag bu Bissau guinéen bi lee, moom moo njëkk a am disque d'argent foofu la ca réewum Guinée Bissau ci 2001. Carrière musicale am nag def na ci ay album yu bëri, bokk na ci yu gën a siiw foofu la ci réewum Sénégal mooy vidéo bii ñu leen wàcceel, nga xam ne lu ci ëpp ci discothèque yi, soirée yeeg yu demee noonu daanañ ko ubbee li nga xam ne moom mooy soirée yi, ba tax na ñu bëri daal dina koy ràññee. Moom nag ci fàttali boroom xam-xam la woon, ndax ku jàngoon la, ab universitaire la woon, ndax génnee na moom daal titulaire la d'une licence en gestion d'entreprise. Ba tax na kàddoom daf ko daan jëmale ci situation géopolitique bi am fële ci réewum Guinée Bissau. Bi ci mujj rek, xam ngeen le 14 février bi passé, vidéo boobu ñu leen envoyé ci en créole la doon wax, di ñaawlu ne daal président Umaro Sissoco Embaló ci le 27 février bi ci la mandat war a jeex, amul droit di ko continuer. Xam nga loolu moom mooy situation politique bi am fële ci réewum Guinée Bissau. Ñu bëri nag jàpp na ci la mandat war a jeex, waaye ba nii rek xam ngeen ne nit ñaa ngi bàyyi xel foofu, ndax opérateur économique yi ak mboolem ñu yëngu foofu le ñu ngi am jiixi jaaxa ci lan moo war a xew après le 27. Fii réewum Sénégal toll woon ci ñu jàpp ne mandat jiitu réew président Macky Sall jeex na, ñoom ñi foofu lañ toll, waaye ñàkk gis-gis ci constitution bi tax na ñoom à parti au pouvoir bi jàpp ne war na mën a wéyal file jàpp nag mois de mars ak yu demee noonu, waaye ña ca des moom jàpp na ne foofu la war a yem, surtout ci côté parti de l'opposition bi. Lu mën a xew file ak le 27 soriwul, daanaka ci biir semaine bi lay doon. Lan moo war a xew foofu la ci Guinée Bissau? Loolu la ñuy déglu woon dégg danañ ko bàyyi xel ak suñuy correspondant yi ne foofu mel Dame Sànq mi ak tukki nemmeeku bi mu indi léegi ci président Ousmane Sonko wala premier ministre Ousmane Sonko ak ay xaatim yi dox seen diggante ak MFDC te nu xaatim ko fële, lan lay indiwaat. Kon ñu bàyyi xel lay xew Guinée Bissau, ñu ñaan suñu borom def fa jàmm ak salaam ba retour dans l'ordre constitutionnel sax foofale, mbokki Sénégal yi, mbokki dëkkandoo yi Bissau Guinée yi mën a nekk ci jàmm, wéyal démocratiquement ci seen réew ni muy doxee. FPS
49. Asalaamaaleykum. Nécrologie ay décès. Kii di Boubacar Diallo, nekkoon bàyyi ci El Hadj Ousseynou Diouf, international footballeur bu Sénégal, moom lañ wax ne moo ñàkk bakkanam tey jii ci fajar ci hôpital bu Thiaroye, ginnaaw nag feebar bu néew boo xam ne daloon na ko. Moom kii di Boubacar Diallo mi ñu gënoon ko xam ci Boy Pulo, moom nag footballkat la bu mag bu ñu xamoon ci ay performance am ci football boo xam ne doon na ko amal ci benn club bu nekkoon ca Louga di Santos. Ginnaaw bi lañ ko transféré ci Black wala Brak bu Saint-Louis. Yooyu yëpp mu doon fa football ci ay football yoo xam ne ñëpp ràññe woon na ay qualité am ci wàllum football. Ba tax na moom mi daal faatu na, ñu koy jaale ay mbokkam, jaale ko aussi ku mu ne El Hadj Ousseynou Diouf ci génn àdduna ak papaam moomule. Bi ci des mooy génn àdduna ak Amadou Makhtar Ndiaye. Moom wax nañ ne ba nii ab néewam ma nga des fële ci Maroc, ñëwagul ndax faute de moyen. Faute de moyen nag mooy xëy na ñàkk dara ci ay moyens yoo xam ne mees na ko ko indee ci wàllum xaalis wala ay lijjanti yu jëm ci administration ba. Le monde politique sénégalais ñi ngi ci ab dëj ndax ginnaaw faatu Amadou Makhtar Ndiaye mii nekkoon secrétaire général bu Parti national républicain PRC, nekkoon membre ci coalition Takku Wallu, daan jàppale ku mu ne président Macky Sall ci élection yi ñu génn. Faatoom nag alxames bii la fële ci Maroc, faatu ci malaise, man daal bu sukkandikoo ci ay mbokkam, malaise bu néew rek moo ko daane, mu daan ñàkk bakkanam. Waaye d'après source yi nga xam ne am nañ ko daal, ab néew ba tey ñëwagut, ma nga fële ci Maroc ndax ñàkk ay moyens ngir ñu mën ko rapatrier mu ñëw fii. Situation bii nag wax nañ ne lu triste la ci njabootam gi nga xam ne ñu ngi koy xaar di ko dégg boobaak léegi. Xibaar bi ñu ngi ko jëlee ci E-Media.